Dégg nañ ay propos, c'est sa manière de s'opposer. On le respecte, on le lui concède. Juste avec le temps dina dem ba day encombrant. Je pense que aussi fu Ousmane Sonko live, Bougane Gueye live après. Pour un début ça peut passer, mais avec le temps aussi jaru ko daal. C'est day mel ni amul moom feuille de route boppam. Parce que en tant que leader aussi da ngay am sa feuille de route bopp. Certes bu kii waxee nga bëgg a tegg, mais aussi yow del ñëw ak sa waxi bopp, des fois ñëw ak say initiative bopp, di def say communication bopp yoo xamante ne du wéeru ci kii li mu wax rek lay tontu automatiquement. Loolu aussi lu jar a bàyyi xel la. La mu wax nag jëmee ko ci population Touba ci levée de fonds bi, loolu aussi on le lui concède, parce que aussi bu ñuy def levée de fonds defuluñ ko pour ay population yu nekk en détresse. Mais nag parti bu ne sañ nga dëgmal ay élection, nga def sa levée de fonds tamit. Loolu dañ koy nangul waa Pastef. Lu ci mën a am moom, ces répliques yi muy def, pour un début ça peut passer, mais quand même avec le temps lu jar a xoolaat la, ndax bu yàggee sax Ousmane Sonko mën na xëy di def live naan la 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 lee, di xaar ndax Bougane da ciy toppaat naan ko lélélé wala ça dépend quoi. Donc avec le temps moom lu jar a bàyyi xel la ci la communication.
Très bien, am na.
Léegi nag yéen ñëpp dégg ngeen li nga xam ne moom la waaye ndaw si wax, dégg ngeen ko. Xam naa ne nag di ngeen a gaaw commentaire, di ngeen commencé ne wala tey dof bu jigéen bi jël na ay garabam. Def leen ndànk. Gis ngeen lu mu wax, xam ngeen lu mu wax nii dëgg la quoi, mais diglu leen, xool leen ko léegi fi muy daanu si.
Bu weesoo loolu, Dakar Arena lan moo taxoon ñu tabax ko? N'est-ce pas c'est pour ay match de basket? Président, yow mi couvrir sport toujours foofu.
Bien sûr.
Basket rek lañ fa daan dégg. Surtout ak championnat africain bi ñu organisé woon au Sénégal ci wàllu basket.
Basket African League.
Waaw, loolu bokkoon na ci li tax ñu tabax Dakar Arena. 2018 ba tey bañ ko tabaxee, à part le chanteur Youssou Ndour bu fa tëgg, manifestation sportive rek moo fa mës a am. Donc gulet depuis 2018 ba 2024 Dakar Arena ñu fay def meeting politique, c'est avec Pastef. Loolu nag sénégalais yi ñooy jugé ndax bokk na ci rupture ou pas, parce que tey Dakar Arena su ko Pastef utilisé ci meeting, est-ce que opposition.
Macky mës na fa def.
Mës na fa woote.
Si.
Oui.
Lan la fa woote woon?
Muy def kii bi. Prestation investiture bi.
Investiture.
2009, 2019.
Ah waaw, en 2019, très bien.
Foofu la ko defee woon.
Donc kon li Macky Sall.
Xam nga kii tamit neexut a jàppale quoi. Xam nga lii tamit neex, kenn mënu koo lijjanti. Yow da ngay defar bañ ne baax na, nga ñëw yàqaat lépp. Del vérifier. Xam nga Kader nii la fi defoon, wax fi ba dugal boppam moom tamit te saa yi ndeysaan. Oh Kader, waaye Kader manqué na kër dof yi nag. Man xaw ma luy problème bi, ba mu génnee ba léegi gisatuma ko kër dof yi. Ah wala dañ koo tere wax. Ah, affaire yi yéeme na de, mais tamit del vérifier. Xam nga Macky Sall woote na fi Dakar Arena am, dajale ay kaaram, fay ay xaleem ay 5000 ak i 3000, fexe na daal bu duy stade bi moom, voilà, ak comme méthode bi nga xam ne ñoom moom lañ ko doon defee, mais bokkul, parce que ñun kenn joxuñu 1000 francs, kenn joxuñu tiset. Au contraire, ñun la ñuy laaj tiset, ñun la ñuy laaj 1000 francs, ñun lañ ne kuy ñëw na nga indaale 200 te yaay res sa paas, yaay res sa paas aller retour, te jëm ñaajo sori na. Paasu aller retour bi rek budget la, ñu ne la booy ñëwaat indil 1000 francs. Kon xam nga ne pomme du new. Mais malgré tout, yow bañ gi nga bañ Sonko, bañ gi nga bañ Pastef, bañ gi nga bañ gouvernement bi, tax na lee sax jéemoo koo gëstu ji avant nga si wax. Xam nga ay débat yoo xam ne ci télé lay am, buñ ne tey dañoo war a waxtaan ci lii ak lii ak lii, balaa nga si wax nag moom da ngay dugg nga def ay recherche tuuti, parce que lii nii moom gàcce la moom vraiment. Xam nga ak façon bi nga ko waxee, c'est la première fois Pastef mooy ki ko njëkk a def. Mais yéen Dakar Arena da ngeen yaakaar ne pour basket kese la? Après basket dañ koy tëj noonu comme ça, comme ça, comme stade Ablaye Wade rek, bu Sénégal footballul dañ koy tëj. Loolu ban sens la am? Mais championnat Sénégal mu ngi fi, équipe yi nii di nekk ci suñu championnat yi, lan moo tax du leen jox stade yu mag yooyu ñu fay jouer? Pourquoi? Lan moo tax équipe bu nationale rek moo fa war a football? Loolu amul fenn si àdduna bi. Suñu équipe championnat yi dañ leen a war a jox stade Ablaye Wade, Stade Léopold Sédar Senghor léegi mu pare, dañ leen a war a jox stade yooyu. Stade Demba Diop léegi mu pare, dañ leen a war a jox ay stade yu baax ñu cay fubal. Mais lan ngeen bëgg ñu jël stade yi daal pour match de foot? Mais même yenn cérémonie yi sax dafa war di am ci ay stade, ay concert ak yëpp day am ci ay stade. La ngeen jàpp yéen. Am na loo xam ne tamit bëgg naa profité waale ma waxaale ko, mooy Pape Alé Niang, message bi yow yaa ko moom quoi. Xaw ma dina egsi ci yow, xaw ma du egsi ci yow. Dama gis RTS jënd Premier League, mooy championnat Angleterre, mu jënd ko di ko diviser, maanaam di ko teg pour ñu koy seetaan. Te championnat Sénégal bii ñu nekk, mooy championnat de foot bi, duñu ko teg RTS. Man nag suma xalaat moo doon Premier League développé na àdduna bi yëpp, xam nañ ko. Télé boo jàpp ci àdduna bi di nga fa fekk Premier League. Comme pour man jënd seen ay kii di leen promouvoir amul loo si gagné pour man vraiment. Te nag wax dëgg Yàlla, bu ñu waxante dëgg ba waxante dëgg rek, à 99,99% ci Sénégalais yi, bu ñuy seetaan ay match Premier League duñ ko seetaanee RTS. Wax dëgg Yàlla nag, nañu waxante dëgg, dañuy waxante réalité bi nga xam ne moo am ci terrain bi. Sénégal, nañu waxante dëgg, bu dul match Sénégal, pour ñu seetaanee match de foot beneen bu dul match Sénégal RTS, ah bariwul wala yombul de. Kon nag jàpp naa ne match de foot yii nii di am ci suñu réew mi, muy championnat Sénégal bi, RTS dafa waroon fexe li muy def ci Premier League bi mu def ko ci championnat Sénégal bi, ñuy wane match championnat Sénégal bi. Bu ko defee ñuy gën a xam équipe yi, di gën a xam joueurs yi. Loolu dina dooleel suñu championnat. Bu ko yeneen bu ko commencé woon, yeneen télévision privée yi buñ ko ci fekk see, bu yàggee suñu championnat dina am doole. Parce que nag xoolal comme par exemple championnat bu mel ne ay Maroc, nga xam ne seen championnat yi fexe nañ ba dooleel ko, et cetera et cetera. Mais ñun dañuy bàyyi fii suñu championnat yi dem di jënd ay championnat wu Angleterre. Angleterre nga xam ne mooy championnat bi ëpp doole si àdduna bi. Xam peut-être da nga ko jënd pour am loo si gañewaat gaa, mais en tout cas daal mooy loolu daal. En tout cas daal mënoon nañu dooleel suñu championnat. Man nag loolu sama gis-gis kese la. Xëy na nag yéen tamit am ngeen si beneen gis-gis bu bokkul ak sama bos, mais loolu mooy démocratie. Kenn ku nekk da ngay wax sa gis-gis. Voilà, critiqué wuñ nag, suñu xalaat la ñuy joxe. Encore une fois ñu bàyyi si loolu xel bu baax. Man sama gis-gis moo doonoon ñu dooleel championnat wu Sénégal bii, fexe di ko teg chaque match, ñu xam ne tey équipe bi ak équipe bi ñuy joué. Buñ mënul tegandoo yépp sax, ñu tànn si yi nga xam ne mënul ñàkk, ñu tegal ñu ko, ñu mën a xam suñu championnat fu mu toll. Loolu dina tax ñu gën a bàyyi xel suñu championnat. Championnat Angleterre moom vraiment foo jàpp di nga ko am. Voilà, loolu en tout cas benn parenthèse la woon bu ndaw. Waaw, di leen wax ne nag RTS kii Dakar Arena kenn moomu ko. Voilà, bu leen neexee ngeen woote Dakar Arena, woo leen seen waa ji, seen waa ji wax leen ko mu ñëw tëgg Dakar Arena. Voilà, comme nag moom mooy topp marquage à la culotte, bu Sonko génnee mu génn, bu waxee mu wax, bu tiflee mu tifle, bu sëqatee mu sëqat. Waaye nga mu woote ak Dakar Arena wala mu woote cagnotte sax. Te nag xam nga nag borom alal buy woote cagnotte, bu affaire yi dëgëree mën na jaar fee moom ñëw dugal ci cagnotte bi xaalis bu bari. Gars yi ne yii battre na record, fekk na xaalisam la jëlaat dugal ko ci, après da koy récupérer waat rek. Yooyu yëpp mën na nekk, mais xaalis sax du affaire bi. Affaire bi mooy nit ñi kenn mun leen a jënd. Nit ñi moom saay ay da ngay woote rek, woote rek. Waaw, affaire yi moom foofu la nekk. Te balaa ngay waxati yow Ndeye Fatou Ndiaye ngay gëstu. Waaw, del gëstu quoi, am na ci solo trop. Balaa ngay waxti del gëstu quoi, bul ñëw rek demee sa en noonu comme ça. Après lii la lay jural, humiliation bi quoi. Te tamit yéene wuñ la ko nag yow tamit. Waaw góor.
Ndax Cheikh Amadou Bamba, cheikh bi bañ koy jàpp Ndar, ngoon gu ne dañ ko doon bàyyi ne ko mun nga doxantu ci jardin bi. Waaye ci doxantu yi mu doon doxantu, saa yu doxantoo ba bëgg a noppal, day ñëw taxaw ci taatu guy gi. Te ñëpp xam nañ ni taatu guy bëriwul ker. Tubaab bi di ko seetlu, di ko seetlu, ba benn bés mu ñëw ne ko: "Yow, lan moo tax garab yee nekk fi bëri ker, bëri xob, waaye yow sooy noppalu fi taatu guy ngay taxaw te amul ker?" Mu ne ko: "Dama xam ni garab yee yëpp da ngeen ko jëlee feneen ñëw samp ko fi. Guy gi nag mooy guy gu saxee fii, bokk ci réew mi, njëriñ ñi ma mun a amal lu ne mun ma ko amal."
Loolu mooy patriotisme, loolu mooy jiital sa réew ci lépp. Suñu xeex weesuwul loolu. Ku ñëw nag yor làmmiñam, yor discours am ak lu mu mun a woote, te yii ma leen di wax nii ñemewu cee addu, xam leen ni mënul jëmale réew mi fenn te du patriote.
ومنه سلام مع سلام إليك يا منى كالكلي يا من هداه.
وصلى الله تعالى على سيدنا.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam ne dafa jóge woon ci siirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan bu faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bii, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.